Internet Sans Limites TV, nuyuwaat nañu leen bu baax a baax fii ci cité Kër Gorgui. Blocus bu ñu defoon ci kër Ousmane Sonko nag, tey jii la ñu ko daal di dindi. GIGN mu fi nekkoon ak waa BIP daal di nañu jël seen ay bagage, daal di ñibbi. Ñuy fàttali moom Ousmane Sonko, ginnaaw caravane de la liberté ba ñu dakkaloon foofule ca Koungheul, ay partisans woom nag toog ab bés di laajte ne gisuñu ko te itam dégguñu ko. Ca ngoon sa la ñu jot xibaar ne waa GIGN daal di nañu ko jël, andi ko fii nga xam ne moom mooy ci këram. Ba ñu ca tege itam ay waxtu, kii di ministre de l'Intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome génn daal dina rek dañu ko jëli fii nga xam ne moom mooy fa mu nekkoon, andi ko ci cité Kër Gorgui. Précision yi nga xam ne defoon na ko ca radio télévision sénégalaise, moom le ministre de l'Intérieur, mu ne rek important dispositif sécuritaire bi ñu nemmeeku fii ci cité Kër Gorgui du leen rek lu dul téye ko fii ngir bañ li ñuy wax trouble à l'ordre public. Ñi bokk ak moom nag di ko ñaawlu. Gis nañu sax député yi nga xam ne dañoo féete woon ci moom ñëwoon nañu fii ne dañuy dindi barrières yi ba ñu am ñenn ñoo xam ne tegoon nañu ci leen loxo ci jamono jooje. Ay déclaration yoo xam ne nag ñenn ñi bokk ci moom jàpp nañu ne li nga xam ne ministre bi wax na ko dëppoowul sax ak yoon. Ku ci mel ni Aboubacar Sadiq Top, moom ci jamono jooje la mu waxoon rek ne Ousmane Sonko amul lenn lu mu def ci infraction wala délit ba ñu mënu ko jël foofule daal di koy andi fii ci cité Kër Gorgui ay.
Man dañu dindi barrières yi, amoo ci benn njàngat, parce que dama jàpp ne du événement, ndax xëy nañ baare fii, teguñu ko ci benn base juridique, teguñu ko ci benn papier, amul benn légalité, dem jëli président, ñëw indi teg. Depuis lors, ça fait 53 jours ñu baare fii. Kon tey bu ñu xëyee dindi ko, dafay mel ni du benn événement quoi. Donc mënuñu lulul bañ ko yëgal suñu yaram quoi, continuer suñuy activité. Ñoo ko fi indi woon, teguñu ko fenn, ñu dindiwaat ko. Président jamono bi muy wax ak nit ñi pour ñu xam ni dañ fi def loo xam ne affaire jaay doole la, affaire maa tey la, ndax amul woon benn papier. Mais bi mu paree dafa dellu ci ay activité am, ndax gis ngeen ko fii muy def ay interview France 24, di def sport am, di jàng alxuraan, di bind livre am. Donc yëgalu koon yeewu yaram. Tey bu ñu xëyee tamit gis ñu dindi ko, ñoom ñoo ko indi woon, ñoo ko dindi, ñoom ñoo xam lu tax ñu dindi ko. Donc y a pas d'événement quoi. Donc vraiment daal.
Ousmane Sonko.
Mi ngi ci sant Yàlla baax a baax.
Ñu gis léegi nga wax kàddu muy ndaw yi ñu jot a ñëw, ñu dem jublu ci liggéey bi. Est-ce que mën nga ci dellu?
Bon, xam nga loolu message la rek pour ndaw yi. Xam nga ñoom dañuy yàkkamti am contact ak seen président, mais comme loolu moom président bu heure bi jotee dina ci communiquer, saafante ak ñoom, ànd ak ñoom. Donc moo tax ma ne leen lii du événement, du événement. Te ñoom fi mu ne nii, ku gis temps yi liggéey bi ñuy liggéey ci mbirum bracelet yi, ci mbirum mobilisation yi, ma xam ne ñu jublu ci loolu moo gën, ndax tey gis ñu fi benn responsable, parce que jàpp nañ ni amul événement, amul sens. Man dama fi daan ñëw rek, moo tax ma ñëw fi. Bu doon loolu, xam nga lii du tax ma ñëw fi. Kon ñoom ndaw yi, li ñu leen mën a wax mooy li ñu gëm di ko def muy Focus 2024 bi, nañ ci jublu, préparer, xam ne président dina génn communiquer ak nit ñi, dérouler programme bi. Bu ñu waree continuer reprendre tournée yi, reprendre ko. Bu ñu waree def investiture, ñu jàppal ñu date investiture, ñu dajaloo fa, mobiliser wu.
Ngeen def fu beneen investiture bu gën a officiel bi.
Loolu kay président wax na ko ni kay bu njëkk bi jàppoon na date, gars yi tere, mais comme bëgguñu woon histoire, ndax jàmm lañ bëgg, mais ñu yëgal Sénégal gi yëpp que ni ñoom ñoo ñu tooñ. Léegi nag bu président jàppaatee date, parti bi yëpp jàpp date, ndax ñëpp investir nañ comme candidat, mais su boobaa dañuy def sunu investiture. Kooku kay moom amul demal maa ngi ñëw, du noonu gars yi ah.
Jàngate blocus bi nga xam ne tey dañ na ci buntu kër Ousmane Sonko.
Waaw, mais bég ci rek, bég ci rek, parce que ñun boo xoolee ñun Ousmane Sonko moo ñuy dundal mu ñun mooy tax ñun noyyi, parce que ñun ci environnement bi lañ dëkk, nekkuñu woon ci jàmm, nekkoon ci salaam, mais tey alhamdulilah daf ñu jaral ñu jógee suñu place ak ci taw bi ñëw béggee affaire bi. Vraiment kontaan nañ trop quoi.
Gis ngeen ko wala gisagu leen ko?
Bon, gisaguñ ko, mais du fait que ñu dindi barrière rek, ça fait plaisir. Loolu moom vraiment, xam nga barricade tali bi, xam nga Ousmane Sonko mënul génn ak njabootam, loolu dafa métti quoi vraiment.
Mais leen lu ngeen xalaat blocus bu ñu fi tegoon tey ñu jékki-jékki rek dindi ko?
Non, blocus bi neexul kenn, parce que xam nga nit nga war a génn ak sa njaboot, ça fait plus de 50 jours ñu téye la, loolu neexul ci xol. Est-ce que dégg nga wax ji? Bon, comme dindi nañ ko, alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla, ñu ngi koy béggee ñëpp.
Lii bu Madiambal Diagne bi nga xam ne gis nañ ko tey muy wax ci wàllu Adji Sarr, Ousmane Sonko, ndax yéen gis ngeen ko?
Waaw, man en fait xaw loolu xaw na ma rëcc, xaw na ma rëcc nag, très sincèrement gisuma ko ah, pour te dire la vérité. Voilà, mais man daal li may béggee mooy le fait que ñu dindi barrière yi, ça fait plaisir quoi, vraiment kontaan nañ. Et puis ca kaw ca kanam, Ousmane Sonko mooy doon suñu président 2024.
Am ngeen ci yaakaar?
Non, mooy doon, c'est sûr, c'est à 200 %.
D'accord, merci.
Ok, merci madame.
Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Waaye Soxna Ngoné, ñoo ngi lay fay, di la siyaar, di la bëggee, di la magal, di rafetlu sa compte, di kontaan sa liggéey. Jaa ñoo ngi siyaar.
Alors tey blocus bi dinañ ko ci kër Ousmane Sonko, nga ñëw, noo ko jàngatee?
Bon, seulement nag du événement ñun, mais kontaan mi ci njëkk kontaan, xam naa dina xaw a reetaan lu, mais taw bi daal baree ko teewoon daa mel ni. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax ban ko rocc rek fi toll dëkk baa ngi taw quoi, ñëpp ngi ne si jàmm ak salaam. Ñoom ñoo ko defaroon, ñoo ko dindiwaat. Ñoom xëy na xam nañ li ñuy def, mais li ñuy ñaan rek maanaam mooy jàmm. Chaque jour ni ma koy waxee gars yi, ñun amuñu intérêt à ce que dëkk bi tàkk wala dara fi am benn problème. Bu sañoon lépp day ne jàmm ak salaam, ku ne boo xëyee li nga war a liggéey nga def ko ci jàmm ak salaam. Je crois que loolu moo ñu jik, moo jik Sénégal. Sénégal réew mi, chaque jour ma wax ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn amul intérêt à ce que réew mi yëngu. Te am na loo xam ne day yëngal réew. Ousmane Sonko moom la Sénégalais yi bëgg. Loolu kenn waru ko nier. Faut pas que kenn di def si comme yaakaar nga ne Ousmane Sonko mën naa bañ a ne jàmm ba noppi si Sénégal yi ne jàmm. Loolu bu ñu ko yaakaaree tamit dañuy nax suñu bopp, te yaakaar na yooyu baaxul. Nañ xool loo xam ne nañ koy def, ñëpp participer ci élection yi, ñëpp dem ci élection yi, ku gagné gagné. Sénégalais ñoom ñoo yor seen i carte, ñoo xool ku leen neex ñu fal ko, le peuple est souverain. Mais lii ñu def nii yeex nañ ko def, mais aussi comme def nañ ko aussi, nice, ok, amul problème. Waaw, mais delloo ziar.
Lan nga yaakaar, ndax amul lu ci lalu? Parce que ku ñu condamné def ay barrière, jékki-jékki ab suba rek dindi ko.
Waaw, mais parce que xam nga boo dee def te li ngay def yow nekkoo ci dëgg, te yow xam nga ne carrément nekkoo ci dëgg kay, yow doo nekk à l'aise. Comme naan nga maanaam dëgg, Sëñ Tuubaa dana woon jàmm gisul lu gën fii, gisul lu gën fee, mais jàmm dëgg moo koy lal. Soxna Ngoné, fu dëgg amul jàmm du fa am. Moo tax dañoo war di dox ci dëgg. Kii amul lenn lu ko Sénégalais toppee, amul lenn lu koy justice war a toppee, amul benn problème. Yaru na, jub na, nangu naa liggéey, yamale yamale na boppam, demul ci ay taxaw taxawaale ju demul fenn fu mu warul dem. Lekkul lay loo xam set na wicc, lekkul lenn lu mu warul lekk. Parce que comme naa leen lu expliqué, Sénégalais xam nan kii ay justice ay yooyu genre, xam nga boo ko jimee éliminé ci élection la, mais ñun Sénégal loolu lañ xam. Looloo waral ñoom lépp lu ñu def du baax. Un jour wax naa leen ko, nee naa leen yéen a ngi pexe nag, ku neex pexel. Man ngeen ne pexe, ku neex pexel loo bëgg a pexe. Mais bu leen fàtte ne Sénégalais ñoo ngi ne tekk toog leen xool di leen xaar. Patak organisé lañ ci boole. Ngoone loolu li la koy wan mooy gars yi gën nañoo fekk nit ci ay réseaux sociaux di la jàpp. C'est-à-dire que ñun dañoo mature, am na ñoo xam ne nekkatuñ ci. Ousmane Sonko la ñuy topp, te li mu ñu waxoon c'est clair et net. Dañu xamaloon nañu war nañoo dépasser fu ñu nekk ay réseaux sociaux, ay TikTok wala ay Facebook, ñooy fa fekk dañu jàpp. Boobu léegi kenn defatu ko. Patak organisé lañ ci boole rek. Te yaakaar naa loolu mooy yoon. Nañ ñaan Yàlla jàmm, Ngoone, jàmm moo gën.
Ngeen di préparer investiture dem ci élection 2024.
Waaw, loolu nag moom incha Allah rabbi dañuy xaal kilifa gi rek incha Allah. Xam nga Sonko moom la ñu topp, moom ñuy jox direction quoi, moom rek la ñuy déglu, ñun dégluwuñ keneen. Gis nga am na ay mouvement yi fi doon woote sax ay manifestation, mais du réussir. Sonko la ñuy topp ñun, Sonko rek la ñuy déglu. Yaa ngi dégg, bu ne woon tey ñëpp nañ fanaan ci mbedd mi, ñëpp fanaan ci mbedd mi, ñun Sonko rek la ñuy topp.
Alors Mame Thierno, livre bi nga xam ne Madiambal Diagne bind na ko, fàttaliwaat mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko, loolu itam ban jàngat nga ci am?
Bëgg a bokkaat ci xew yi rek. Xam nga xew moom Sonko daa neex de waaye soxna Ngoné, Sonko daa neex. Gars yi fi toll nii ku toog ba jàgg xool gars yi xaw laa fàtte rek nga ne xaaral ma laal, mais ñoom dañoo war a def attention parce que Sonko lu ci gën a bëri nit da ci yàqoo. Sonko nit da ci yàqoo, nit da ci defaroo. Am na noo xam ne foo boo foo taxawee ci Sonko, Sénégal dañ lay bëgg. Foo taxaw ñu taxaw sa wet. Yaa ngi dégg, lépp loo taxaw ñu taxaw ca. Boo jugee nag jéem a gor tànki Sonko, wala ngay créer ay wuruj, wala ngay sos, yaa ci yàqoo rek. Sénégal dañ lay ba jëppi la. Am na ñoo xamante ne moom sonal nañu, ndax ñoom ay bopp bu nel bu rëy rek la ñuy indi ci réew mi.
Mooy kan?
Waaw, xaw ma dox, c'est pas ñi yore livre, xaw ma lan di bind, xaw ma du ma tur tur. Bopp bu toll ni daal kër sëñ tàkko rek, ñuul kuku rek, ñëw rek sonal askan bi. Ay borom xam-xam, yow nga ne borom xam-xam, te heure boo yëkkatee sa kàddu ñëpp jàpp seen nopp. Mais loolu borom xam-xam, loolu mooy ban xam-xam? Xam-xam mooy koo xamante da ngay wax loo ne boo ko waxee ñëpp jariñu. Loolu lañ soxla ci réew mi. Soxlu ay nit ñoom da ngay wax pour bëgg président kontaan wala kii kontaan. Yooyu dañoo dépassé yooyu. Sénégalais yi fii kenn nelawutut. Gis nga ñi doon nelaw ñi yeewu ñoo doon bëre ba dal ci ñi doon nelaw ñu yeewu. Fii kenn nelawutu fi, ku wax xam na lu tax ngay wax. Ousmane Sonko projet la boo xam ne Sénégal ci la war a soqali ko jaaree jóg, parce que nous on a tout pour réussir. Lépp loo xamante ne réew war na ko am pour développer rek, Yàlla jox na ko Sénégal. Lépp amul lu des. Xam nga la moo ñu manqué? Volonté. Ay njiit yoo xam dañ ñëw taxaw daan ne sama réew mi de far force lii dana fi jógee, wala chaque jour nii dañ ne ci lii. Casamance, xoolal potentiel bi ne foofu noonu, àll boo xamante ne loo ji mu sax. Sénégal waroon nañoo toog fii di jéggaan ay ceeb ak ay affaire. Mais président Macky Sall fii lay jàkkaarloo Sénégal yi, ñëpp gis ko, mu ne autosuffisance en riz, wax ci ñu def campagne kërëb kërëb ba léegi dañuy jënd ceeb. Blé barki demoo Ndiaye lañ jógee fi dem ba Russie di ñaan pour que blé mën a dugg. Am réew moo xam ne yaa yor suuf, yor lépp, war a mën a bay lu ne. Manque de volonté moo ñu të soxna Ngoné, mais sono réew mi développé na bu yàgg. Benn li ma gën a métti nag mooy Sénégal da ngay liggéey doo am. Sénégal ñi du liggéey ñooy am, ñi liggéey du ñu am, mais loolu war nañ cee jóg. Foog sama waaj ñëw, barke Sëñ Tuubaa, Oscar Sierra, sucré salé sans danger, neex consommé. Tàmbale sëy naa yem ci moom, loo teg yàq ko. Kenn du soxna Ngoné Saliou, ñaanal leen ko.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah.
Naka nga tudd?
Alioune Ka laa tuddee, mais ñoom ma gën a xamee si poète bu Sonko.
Voilà, ñu fekk la tey ci kër Ousmane Sonko ginnaaw ay bés yu bari blocus bi dañ na, ana ngeen ko jàngate?
Waaw, mbégte rek, kontaan nañ trop parce que ça fait maintenant plus mën nañ tolloog 2 mois yoo xamante ne ñoo ngi nekk si njàqare, parce que bu fekkee dañu barricade këram aussi, du génn, du dem fenn. Ñu xam liberté nu mu neexee, ñun nga xamante ne ñooy militants ak sympathisants yi di génn di doxi suñu soxla sans pour autant dara dal ñu. Donc ñun aussi dañuy penser wu à sa liberté. Donc looloo taxoon tey bu ñu dindee barricade yi, duñu def lu dul kontaan. Peut-être aussi am na xamuñu lu tax ñu dindi barricade yi nag, mais lu ci mënti di am daal, dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
D'accord, yéen a ngi sant Yàlla moment bi nga xam ne dinañu barrière comme ni nga ko waxee, mais dañ ko condamné ba léegi. Ndax yéen a ngi xalaat suite bu mu nar a am?
Waa, suite bu mën a am, dañuy bàyyi aussi yoon def liggéeyam. Bu fekkee aussi, comme que président Ousmane Sonko nu mu koy waxee rek, bu fekkee justice dafa jengul mu nekk si yoon, dina mën a taxaw moom fépp fu mu nekk, dina mën a dem wuy justice, parce que ku aspirer diriger un pays, kooku du def dara lu du respecter justice bi, parce que ëllëg foofu lay mën a toog. Donc ñun lu ñu mënti di def, du ñu def dara lu dul bàyyi lépp si loxo justice. Mais justice aussi na fexe tamit def liggéeyam, mu bañ xam ni tamit peuple bi ñoo ngi koy surveiller bu baax a baax. Ñun xam nañ lan mooy yoon parce que jàng nañ, nous sommes conscients, ñun xam nañ bu baax a baax luy yoon ak lu dul yoon. Donc vraiment justice bi bu defee liggéeyam tekk si yoon, ñun kenn du critiquer. Bu fekkee condamnation bi du yoon aussi, nañu teggi li ñu teg tuumam, parce que dafa am lu ñu ko doon toppee. Bu fekkee nekkul loolu, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, mu vaquer à ses occupations. Ñun loolu lañ ko gisee.
Dernière question, lu tax ñu lay woowee poète bu Sonko?
Waaw, lu tax ñu may woowee poète bu Sonko, boo xoolee si poète et écrivain sénégalais.
Bindal nga Ousmane Sonko dara?
Bindal naa ko lu bind naa benn livre bu tuddee La face cachée de mon pays le Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, mais génnugul ba léegi. Maa ngi siy liggéey ak ñi ma war a liggéey. Incha Allah bis bu jotee rek daañ ko génnee.
Ay bés yu wees nag boobaak léegi ñu ngi ko doon ñaawlu. Tey la ñu xëy gis ne boobule blocus daal di nañu koy dindi. Ay partisans wam ak ñu mu bokkal ñëw ngir rek daal di saafonte ak moom. Naam sax gisuñu ko, waaye kii nga xam ne moom mooy Jibi Gueye génn na wax ay kàddu ne leen nag ñi ko fi defoon ñoom rek ñoo ko daal di dindi, soxlawul ñuy jubilé. Bu Ousmane Sonko waree def communication, loolee dana ko def ci nu mu gën a gaawee, waaye daanañu jublu ci li nga xam ne moom mooy njaayum bracelet yeeg xool li ñu koy duppee ñoom muy Focus 2024. Ak lu ci munti am, ginnaaw ay bés yu bari du toll si 58 jours ñu bloqué Ousmane Sonko, demul dikkul. Même bu dee da nga fiy ñëw tamit, am na autorisation, ndax ñenn ci ay avocat wam ñi ngi fàttaliku ñu àndoon fi ak ay huissier ngir ñëw constaté lu ci mel, waaye mujjeewu ñoo gisante ak seen ay client. Ba ca Tabaski ji nag, moom maître Ciré Clédor Ly gis na Ousmane Sonko. Kon Internet Sans Limite TV, ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Dégg ngeen kaddu yi nga xam ne ñi féete ak moom wax nañ ko, waaye également Jibi Gueye nekk chef de protocole bu Ousmane Sonko daal dina koy wax. Di gërëm bu baax a baax Mouhamed ci li nga xam ne moom mooy caméra bi.